Gannaaw ci anam wu doy waar wi nga xamante ni Imaam Issa Touré wala Serigne Issa Touré génne na ko àdduna, qu'il repose en paix. Révélation yu doy waar moo war a am tey ci génnuk àdduna bi ak ci fi ñu toll. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Cheikh bi, kilifa gi, boroom xam-xam bi, nitu Yàlla bi, seul marabu bi nga xamante ni làmb ji weesu moom moo jëloon ay engagement wam ci Siteu publiquement, réew mi di ko dëgës. Ñu bëri sax woo ko ne ko sëñ bi yaa ngi ci risque, mu ni lii ma yor di ram, lii ma yor di seetu ndox, duñu ma wax luy dañ, te waa xamal nañu ma ne Siteu jekku na Balla Gaye, yeew na ko bam ni nodd. Ah, faw ñu ñëwaat ci moom, faw ñu ñëwaat defi révélation, waaye faw ñu ñëwaat mu wax ñu ca fa mu tegoon waxam ji, faw ñu ñëwaat itam mu wax ñu ci dossier Kocc bi. Cheikh bi fi mu toog lay toog, ndax am nay victimes yoo xamante ni jooy nañu si. Cheikh Ahmed Khalifa Niass la ñu seet si tey, alhamdulilah, fekk ko ci melokaan wu doy waar, fekk ko ci xaal bu doy waar, waaye fekk ko ci melokaan woo xamante ni gis ngeen li ko wër lépp ay sarax la, ci suuf ba ci kaw, li ñu mën a gis, li ñu mënta gis, li ñu mën a filmer ak lu ñu mënta filmer, lépp ci aajoy jaam yi, ndax tey dafa war a génne saraxu réew mi, saraxu nit ku nekk, saraxu universel, ku ko def say mbir baax ci 2025 bi. Wala boobu dañ koy bàyyi suñ cheikh bi di Ahmed Khalifa Niass mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, nuyu nañ la.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad ibni abdillahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi haza almahdarin wal taati fihi bi nazratin taati lana bi safarin. Lamin subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu xawli. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi, mbokki bitim réew, fu waay man di nekk rek di topp site bii di Allô Sénégal.
Waaw.
Man Ahmed Khalifa maa ngi la fay fekk ci samay kaddu di lay wax asalaamu aleykum, di la ñaanal jàmm bee di sàkku nga ñaanal ma Yàlla.
Macha Allah.
Di ñaan yow mi may seetaan, yal na Yàlla defal la yokkute ak fajugu aajo zahir ak ci baatin.
Amiin ya rabbal
Waaye Mouhamadou Lamine yooyu tamit ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Alhamdulilah.
Fa tabaarakallaahu, Yàlla defal la yokkute ci zahir ak ci ak mboolem ñu lay jàppale ci liggéey. Bismillah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, fii la émission bi tàmbalee, ndax dafay tàmbalee ci lu doy waar. Sëñ bi, nga nekk seul marabu boo xamante ni yóbbuwuñ la vaar ci làmb ji weesu. Li tax mooy da nga tiim ramlu, tiim seetu ndox ne Siteu gis naa mu dellu ci cosaani maam yi. Ñu gis Siteu jonwaar, nga ni Siteu gis naa mu yor gàllaajug maam yi, gàllaajug ceddo, waaye gis naa mu yor gàllaajug xàmb, gis naa Siteu yor gàllaajug buur, te gis naa ci làmb ji kuñ ci yeew bam ni nodd ñu daan la balaa ngaa ximbali ko yee ngi sa kër. Sëñ bi, ci fan nga tegu woon ba ngay jox favori Siteu ci làmb ji? Ci fan nga tegu woon bi ngay wax ni Siteu moo mën Balla Gaye? Ci fan nga tegu ba nga ni 1500 guddi buñ ko bëri woon Siteu daan Balla Gaye?
Waa Lamine.
Waaw.
Man chaque jour dama yor ñaari seet yoo xam ne.
Waaw.
Lu ci ëpp moom laay seetee. Te benn duma ci wor.
Allahu akbar.
Ñëw nga fii semaine bee passé, ma ne la.
Waaw.
Mbër mi di Siteu mi ngi ci site bi defe naa na.
Waaw, mi ngi ci média bi naa ko.
Ma ne la mbër mi di Siteu.
Waaw.
Ñëpp xeeb nañ ko. Ñëpp jàpp nañ ne bu ko Balla Gaye jàppee du doy. Waaye ma ne la ba fa muy mujj.
Waaw.
Ah, Siteu jamono jii may wax ayo dafa am ginnaaw. Lu tax nga ne ma lu tax? Ma ne la dafa dellu ci maam yi.
Waa kay.
Dafa dellu ci cosaan yi. Ma ne la ba làmb ji fu muy mujj danañ yeew benn mbër mi. Danañ ko yeew yeew boo xam ne Sénégal dañ naan waa kii moom la wala du moom.
Waaw.
Kon faaw ñu xam ne Lamine man damaa mën a seet.
Wallaahi.
Beneen bi tamit Yàlla moo dogal ci boppam, man lépp lu may wax rek.
Waaw.
Yàlla moo may kattanal muy am.
Ndeysaan.
Parce que Yàlla moo ne wa maa tashaa'una illa an yasha allahu Rabbul alamin. Lamine.
Waaw.
Du ma mos a dem vaar. Li tax mooy du ma wax dara loo xam ne dama koy teg sama naf su bakkan.
Mukk.
Déedéet.
Waaw.
Koo gis ñu yóbbu ko vaar.
Waaw.
La muy wax xamut ko wala maîtriser wu ko. Wala daf koo teg ci naf su bakkanam.
Wala bakkanam la waxee.
Man nag damay seet seet yoo xam ne lépp lu ma ci bëgg a xam, bi xawlillaahi xool ci kattanal Yàlla.
Waaw.
Bu ma ko xoolee Yàlla xamal ma ko.
Muy ndox mi.
Muy seetu ramli bi.
Waaw.
Wala seetu su wala seetu ndox bi.
Allahu akbar.
Lamine.
Waaw.
Nee naa la heure bu ma ciy wax damay am fierté. Li tax mooy xam-xam duñ ko tappale.
Lamine, faaw ñi xam ne dafa am ñu Yàlla may ñu nekk ci réew mi.
Waaw.
Man nee naa la damaa jëlale doomu aadama bi may seetaan. Waaye lépp lu war a xew ci kattanal Yàlla, bu ma sëggee fii tomb la may tomb, wax la may wax, Yàlla xamal ma ko.
Waaw.
Waaw, loolu yëpp dafa neex Yàlla nag.
Waaw waaw.
Parce que nag bu neexoon Yàlla, bu ma sëggee fii du ma xamal dara.
Ndeysaan.
Moo tax wala taqulanna li shay'in inni faa'iluun, jaam boo xam ne la lépp lu may wax dama koy teg ci kattanal, du ma bàkku mukk ba pencam Yàlla.
Allah. Ndeysaan.
Bu ko neexoon doomu aadama jox ma turam ak turu yaayam, ma sëgg fii xoola ko, du ma gis dara.
Oh.
Waaye Yàlla moo ma kàttanal, képp ku ma woo di may seetloo, dinaa la wax loo xam ne mosoo toog ci nit ba mu wax la ko.
Waaw.
Fa ma koy jaar mooy ci almu ramli. Lamine, gis nga njëriñu seet lii buñ ko xamoon, billaahi lazi laa ilaha illa, benn doomu aadama dootu dugg ci jafe-jafe.
Waaw. Dëgg la de.
Buñ xamoon njëriñu seetu ramli, konoon kenn doo gis benn doomu aadama boo xam ne nekk na ci réew mi di dugg ci ay jafe.
Di am jafe-jafe.
Parce que li tax mooy ramli dafay wane say jafe-jafe, lan moo koy fànq.
Waaw.
Te ci li gën a garaaw mooy ramli dafay wane sarax yoo xam ne Lamine efficace li jim efficace mënuma la ko wax.
Waaw. Dalay wan yoonu yu ubbeeku, yoonu yokkute.
Lamine, ramli bunt par bunt la.
Ay solution da koy génne.
Waaw kañ. Doomu aadama bi nga xam ne
Macha Allah.
doomu aadama bi nga xam ne alal képp ka tax a jóg, ramli daf lay wan fan lay jaar ba am alal ak yan sarax lay def.
Waaw kay.
Bu dee koo xam ne waruñ koo téyel kurus, ramli ne ah kii ka li gën ci moom mooy cangat wala sunguf wala nangam a nangam. Bu dee koo xam dafay lijjanti këyit mënta sotti, ramli moo lay wan këyitam yi yan sarax lay def ba këyit yi tàggati ko ba Yàlla dogal mu jot si.
Waaw.
Lamine, ramli moo lay wan jigéen ji nga xam ne mi ngi sëy mënta am doom, lan mooy jafe-jafe ba kii mënta am doom.
Waaw.
Bu dee lu loxo def la, ramli génne ko.
Waaw.
Bu dee lu rab def la, ramli génne ko.
Waaw.
Bu dee loo xam ne njabara ko def, seytaane ko def, ramli génne ko.
Waaw. Te
Te incha allah day indi solution. Bu dee ndaw loo xam ne yaa ngi fii mënoo am dara, ramli day génne yow mi lan moo tax mënoo am.
Waaw.
Bu dee da nga fee nekk yaa ngi am nag, waaye day tasaaroo ni ngelaw, ramli day génne lan mooy solution ba yow li ngay am muy tasaaroo.
Jigéen ju mënta am doom.
Lamine, jigéen ju mënta am doom, boo ko tombalee fii da ngay xam lan moo tax mënta am doom, waaye solution dafay taxaw.
Waaw. Te.
Lamine, nga nekk bitim réew di liggéey,
Waaw.
sa yaram di diis, wala yenn saa yi sa ndigg jàpp, sa tànk yi di ruux di métti, ba pour nga jóg ci laal day jafe. Boo ko tombalee ci ramli da ngay xam lii lan moo ko raba ko waral, cata ko waral, njabara ko waral, ak lépp lu ko mën a war, Yàlla du la koy xamal fii. Kon ci tënk daal, lépp loo bëgg a xam ci dundu doomu aadama, boo sëggee fii ci almu ramli bi tomb ko, maîtrise ko, xam ko, Yàlla wan la ci lu leer nañ.
Waaw. Mais dañoo toog ay at yoo xamante ni kenn mësulaa vaar. Te mosoo ñoo wax ci làmb lu dañ, mosoo wax ci match lu dañ, waaye mosoo ñoo wax sax ci réew mi ay révélation jamono dikk weddi. Ñu jëm ci làmb suba, Bombardier war a bëree. Ñu ne làmb ji faaw ñu xool fan la ndam féete guddi yi ñu toll à moins de 24 heures.
Xam naa ne làmb ju gën a ñàkkee bayre nii mosuma koo gis.
Waaw, ci làmb ju mag, wax dëgg Yàlla.
Ah, làmb joo xam ne Lamine ñi ne ñaari fan xaw ma ñett xaw ma benn fan, déggoo kenn ku ci wax.
Waaw. Wax dëgg Yàlla.
Ah, damay ragal ko ko tëgg de moom génnee ci. Bu ci génnee ne man moom est-ce que dinaa tëggati.
Waaw. Maara day taay. Baa du stade bu ne selaw.
Ah, amul bës de, te tim ñàkk na xorom. Te damay ragal sax biir géew ba mel noonu.
Ah, juñu nga de.
Waaw. Lamine,
Sëñ bi, juñu nga de. Lambug Bombardier bii
amul benn xorom. Benn xorom daal man gisuma ko ci. Waaw, incha allah.
Ah, te loolu mën naa dem ba ci biir géew bi.
Incha allah. Lamine, mën na soppeeku nag. Li tax mooy comme nii moom bu waa ji defee sarax, gëm sarax dëgg, ñeme sarax, bu ko defee Yàlla incha allah lépp dina ko tourner, moom ci boppam dina ci gis boppam incha allah.
Waaw. Ah, alhamdulilah. Te sarax yaa ngi fi.
Ah, mi ngi fi gañ.
Mais ci sarax laa bëgg a ñëw, ndax dama fay gis sarax yoo xamante ni da nga koo fanaanal, yii nga def ko ca fajar gi, yii nga bëgg koo gontal. Lu tax loolu?
Lamine, mooy li ma la wax rek, yoonu sarax dafa am.
Waaw. Waaw.
Bari na koo xam ne da ngay gis ne kii kat dafa am coow lu rëy, waaye da ngay gis mu jënd benn, mu jënd gëlëm yeew ko ci buntu këram. Lu mu war a saraxe la de.
Waaw.
Wala mu jënd ponkalam nag yeew ko ca buntu, nga gis ne nag bu ko fa yeewee coow li day bari.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xale yeeg yenn ñenn ñi nga xam ne amuñ liggéey, wax képp mooy seen métier, da ngay dégg ñu ciy wax rek.
Waaw.
Naan nag bi oh nag bi rëy na, dañuy xëy sax di ko seetaan si.
Mu nag bi nangam, nag bi nangam, nag bi nangam. Ñuy filma di filma, ñuy wax di wax.
Waaw.
Mu bàyyi ko fa rek, xam li mu xam. Fekk kooka ngay gis dafa am coow lu rëy. Wa ilaa mu am jafe-jafe joo xam ne coow li ñuy coowee nag bi njëkk muy rey nag bi faaw mu yeew ko nit ñi di ciy coow.
Waaw.
Léegi coow yooyu nag bu dajee rek bi xawlilaay wuquuti, boo defee booba sarax rek Yàlla da koy nangu ci saasi.
Kon nag boobu dañ nagu sarax lay doon.
Nagu sarax lay doon.
Mais dañ koy yeew ay bés.
Mais nag nit waaw waa ji da ngay gis mu yeew ko ci buntu këram, nit ñi di ciy wax.
Waaw.
Da ngay xëy rek gis ñëw doo gis nag bi, fekk rey nañ ko ba def ko lañ koy def. Lamine, doole sarax faaw ñu xam ko.
La ilaha illa. Sëñ bi sarax yéeme na de.
Lamine, doole sarax faaw ñu xam ko. Bëri na koo xam ne fanam day jeex. Ci misaal tey
Waaw.
Yàlla wan boole ko kilifa, mu wan ko ay saraxam, Yàlla yokkal ko fanam.
Wallaahi.
Fan nag dund ak dee ci loxo Yàlla la nekk.
Waaw.
Fa ida jaa ajaluhum laa yastaaxiruna saata wala yastaqdimun. Ku sa àpp jot nga dem. Waaye nag Yàlla may na ñoo xam ne buñ xoolee leen ni que dañuy xam ne kii kat fanam jeex na, waaye bu defee nangam ak nangam loola Yàlla mën na koo yokkal fanam.
Mais sarax mën na loolu.
Loola sarax mën na lu ëpp loolu Lamine. Sarax day jot, day fànq, day njot ba jot bakkan. Moo tax yenn saa ngay dégg leew nañu seen ñu naan ah dañuy def nag boo xam ne njot bakkan lañ koy tuddee. Man yenn saa ma seetal nit koo xam ne dafa feebar.
Waaw.
Koo xam ne dama koy seetal mu feebar, dama koy wax sarax rek, bu ko defee rek ay atam prononcé wu.
Allahu akbar.
Barke Cheikhu Tidiane wallahi azim.
Chérif radiyallahu taala.
Kon sarax, doole sarax, nee naa la ku ko xam sa alal du yàqu.
Waaw.
Lamine, tey ñi tëj laam duñ la tëj, te danañ la tëj.
Waaw.
Sarax moo ci gën a gaaw.
Waaw waaw.
Lamine, da nga dugg ci jafe-jafem doo ci dugg, sarax moo ci gën a gaaw. Sa alal di yàqu, sarax moo ci gën a gaaw. Yaa ngi ci jafe-jafe bëgg cee génn, sarax moo ci gën a gaaw.
Waaw waaw.
Dugg nga ci comme duggagoo ci jafe-jafe, yaa ngi njort ay jafe-jafe, sarax moo ci gën a gaaw.
Ñëw.
Lamine, sarax daal dooleem yokku wërsëg, sarax moo ci gën a gaaw. Lii ma teg fii rek tey boo ko calculé matul junne.
Xeeti sarax yi nii
Lii mbiskit la. Lii ngay gis ni doom yi dama koy compte.
daa am lim boo ci soxla.
Dafa am benn lim boo xam ne moom laa ciy compte. Lim boobu bu ma ko compté ba mat bi xawlilaay wuquuti dama koy fanaanoo daf ca la may def.
Waaw.
Bu ma xëy doo koo jox. Lii rek nit génnee na gilem
Mënta am lii.
manta am ma génneel ko lii nga xam ne matul junne. Bi xawlilaay wax ay mbiram doxee fa yépp soppeeku. Xam nga ne mbiskit dafa barke.
Oho. Waaw waaw.
Lamine, suukar dafa barke. Lii rek taal naa ci doomu aadama mu ubbeeku ci alal, ci mbiskit ak suukar képp.
Suukar de ñam bu weex la. Taal nga nit ci mbiskit ak suukar.
Lamine, fii boo bëggee fii man seet bépp seet bu ma seet, sarax bu ci génn du saraxu com.
Waaw.
Da ngay gis koo xam def naa man fere naa ci sarax, fere naa ci sarax, fere naa ci sarax ba sonn.
Waaw.
Fekk kooka sarax lañ, saraxam lañ ko xamulut, saraxam lañ ko waxut. Heure bi mu génn war a génne sarax la xamut. Waaye yooyu fekk nit ki mi ngi koy xam, doomu guru sax boo ko saraxee la tax nga koy saraxe Yàlla dina la ko wan.
Waaw. Mais ni nga mel ci nopp ba ñu bëri sax di ko copier ci yow. Résultat yi nga ciy am duñ ko am. Lan mooy différence su nopp gi ngay def ba tey ñu nangul la ni mën nga nopp te ñeneen ñi mënuñ leen a nangul?
Lamine, sant Yàlla kese. Chaque jour ma ne la mbiram nopp boole ay nit, jëkkër ak jabar yu tàqalikoo.
Waaw, boole ay nit.
Sa jabar dem nga bëgg mu ñëwaat, nga nekk ci réew mi di liggéey bëgg fa ngay liggéey ñu jox la bopp.
Waaw.
Lamine, nga nekk bitim réew di liggéey bëgg ka ngay liggéey ak jox la bopp jiital la. Tubaab la, nit ku weex la, nit ku ñu ak ku man di doon. Bi xawlillaahi wa quwwati na la Yàlla dimbale ba ma liggéey la noob bi may liggéey. Nee naa li ma ci am ci retour, billaahi Yàlla doy na ma ci seede.
Allahu akbar.
Li ma ciy dégg toujours mooy sëñ bi man li may métti mooy li ma yàq sama xaalis ci àll bi te yéex laa xam. Waaye mbiram noob moom képp ku ci jëflante ak man fere ci xaalis bu bari ba jàpp ne nit mënatu ko wala nit xamatu ko, boo ñëwee ne sama cëpp sama kanam wa ilaa Yàlla tàggat la ba nga jot ma téléphone, da nga xam ne noob am na, da nga xam ne tamit ñaan Yàlla am na.
Waaw. Waaw. Nopp am na de.
Lamine, mbir mi méttiwul, kot képp la.
Déedéet. Ñàkk xam yoon bi la rek.
Yàlla boo koy ñaan Yàlla soxoru lépp lu ko jaamam bi toog di toog téye kurus di koy wéetal bu lum ko ñaara mu may ko.
Parce que Yàlla ci boppam soxorul.
Wallahi.
Mais nag problème bi mooy nga xam fa ngay jaar ba Yàlla nangu la, loolu moo jafe. Lamine, baa xam nga ne man damaa bokk ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen di déglu.
Waaw. Yàlla xam na ko.
Àdduna lépp lu yëngu, Yàlla dégg na ko. Xar mi ne mbeem, Yàlla dégg na ko. Waaye est-ce que déglu na ko? Man nag dama bokk ci jaam yoo xam ne heure bu ma ne Allahu, Yàlla dégg ma te def may déglu, te bu ma déggee rek fajal ma sama aajo ci zaahir rek ci baatin.
Allahu akbar. Kursa la ko may.
Kurus képp ma ko may.
Turu Yàlla la ko may.
Lamine, dafa am loo xam ne du naxante. Dafa am loo xam ne du tirise, du naxante.
Déedéet.
Nit ki da ngay ñeme jotaayu kurus. Waaye yow man nga toog rek, caméra yi wër la, ngay waxee sa naf sa bakkan, yàqal sa àdduna ci ngelaw.
Waaw. Ci lu ñuy sedd rek ngay wax.
Sëriñ sëriñ da ngay am dignité sa bopp. Lamine, sëriñ da ngay xam yow yaay kan, ndéem ab sëriñ nga. Waxuma nag ab utkatu buzz.
Waaw.
Man duma topp ci kenn di lambar lambar. Moo xam nitu diine, nitu àdduna la, moo xam nitu nguur la, nit goo man di doon.
Waaw.
Man sama papa li may wax mooy li Yàlla def ci yow mu ëpp doole ngay topp keneen di lambar lambar. Mooy lan?
Yàlla xam na ko.
Mooy turu Yàlla, mooy ismulaay laxsam.
Allah. Oh.
Waaye yow léegi xoolal sëriñ mel ni marchandise am sin waa Lamine. Foo tourné diwa waxoon nangam, ah nangam, te boo koy wax na man li ma ci gën a yéem, boo koy wax da nga ciy ànd ak conscience boo xam ne day mel ni
Waaw, ànd ak confiance kay. Di mel ni yow yaay Yàlla sax daanaka. Nañ ma Yàlla baal.
te yow kooka di koy wax ay waxtam matut, ay farataam matut, jaamu yàllam dara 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 matut ci, mu toog di wax loo xam ne
Di fëgg dënn.
yal nañu Yàlla dimbale.
Mais solution bi laa bëgg tey pour jigéen ñi. Cof naa ko sànq, mais dama bëgg nga insister ci teg ci baaraam, ndax dama bëgg njariñal jigéen ñi. Dama xam ne mi ngi fi daay, dama bëgg ñu yegg si ba mën cee jariñu, muy wàllum am doom ak wàllum am borom kër. Ñaar yooyu laa bëgg nga booleel ma ko.
Lamine,
Jigéen ñi lamb nañ ne sëñ bi.
jigéen ñi bari nañ lool.
Waaw waaw.
Bu doon góor ñi di xëy di takk ndoor par fukk, du tax jigéen ñi jeex. Jigéen ñaa ngi ne xas ci dëkk bi. Waaye li tax nag mooy nee naa la képp ku Yàlla dogal jëkkër képp nekk sa yitte, yow jigéen ji ko bëgg, nga bëgg borom kër,
Nga bëgg borom kër, nga am 40 ans, nga am 20 ans, am 50 ans.
amal 50 ans Lamine, bëgg jëkkër, ne ma kar Ahmed Khalifa, man mii kat jëkkër képp ma tax a jóg.
Ndeysaan.
Am na lu ma lay liggéeyal, def ko ci ñaari benn kilo goro bu weex ak bu xonq,
2 kilo guro dong.
2 kilo dong. Bu ma la seetalee ba loola génnee loola, boo ko saraxee bi xawlilaay waxooti balaa bis bay delsi ci kattanal Yàlla, Yàlla jox la jëkkër semaine képp.
Semaine.
Parce que jigéen ñi dafa am ñoo xam ne rab képp moo leen di téye.
Waaw.
Àndandoor bi ànd ak ñoom moo leen di fiire, moo leen di yàqal, moo leen di tàqaleeg doomu aadama yi nga xam ne ñi ngi ñëw ci ñoom di leen bëgg.
Waaw.
Léegi loolu nag faaw yow miy seet, faaw nga mën koo gis carrément, xam àndandoor bi yan sarax la laaj, nga mën ko koo defal, Yàlla tàqali ko jafe-jafe yooyu.
Allahu akbar.
Loola nag man Yàlla def ma ci dimbale.
Mais ñu bëgg doom.
Bu dee nag
Sëy at 2 at mënoo am doom, wala am benn doom mënatoo.
waaw kay, bu dee nag sëy nga ba pare, am nga jëkkër ba pare, dugg ci sëy bëgg am doom, comme ni nga ko waxee, benn nga am benn mënatoo amaat, liggéey def ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Wa ilaa nga sëy si yow mënoo am doom, yow sëy nga ay ati at mënoo am doom.
Waaw. Waaw.
Man Ahmed Khalifa bu ma ko seetee ba pare, benn bu ma xoolee gis na lii loxoo ko def, dinaa ko dindi définitivement.
Waaw.
Lamine, bu ma ko xoolee xam ne raba ko def, bi xawlilaay wax dinaa fexe ba rab boobu yàq nar a yàq sa àdduna ba naroo am doom, dinaa fexe ba mu dëñ.
Waaw. Ndeysaan.
Lamine, bu ma xoolee xam ne njabara ko def, fi may jaar ak yow fu yomb la ci ku am xam-xam mooy waradallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalul xayra wa kafallaahu muminina qitaalan wa kaana allaahu qawiyan asiisan.
Waaw. Nga dindi njabar gi ci moom, jox ko doom.
Ma dindi ko bam set wecc, Yàlla dogal ma jox ko dem incha allah ci kattanal Yàlla.
Teet.
Lamine,
Waaw waaw. Xam-xam am na de.
xam-xam dafa am, te dafa am loo xam ne boo ko amee rek kuy seetaan sax bu xamul wala bu xelam soriwut day jàpp na da ngay bàkku, fekk sant Yàlla képp la.
Yàlla xam na.
Man lekk Yàlla dogal ci man mu nekk ci man ci xam-xam, bu ma ko doon wax fii ah dina yéeme de, waaye lépp na dama koy sante.
Waaw. Yàlla xam.
Waaw, dama koy sante bu baax.
Alhamdulilah la ñuy wax kon. Alhamdulilah. Mais sëñ bi, dama bëgg ñu jàll ci beneen mbir. Kocc dañ koo jàpp, am ñu ni nañ ko bàyyi ndax vidéo yi muy yor seen boroom daanaka na ma Yàlla baal.
Mais am na ay complice am yoo xam ne ñu ngi daanu benn benn. Naka nga gisee mbir histoire boobu noonu Kocc 2017 ba léegi ñu ngi koy wër. Jàpp ko barki Dembo Njaay fii ci Ndakaaru Njaay.
Waaw, kooku moom ay mbiram.
Waaw.
Xam naa ne bari na ñu génn àdduna.
Ndeysaan.
Naqar génnee leen àdduna. Moom loxo mang ca.
Allahu akbar.
Lu tax mooy Lamine, dafa am ñoo xam ne xajowuñ gàcca. Te Yàlla ci boppam moo bëgg nit ku am sutura, nit ku am yërmande. Yàllaa ñu bind ñun ñëpp. Kenn ku ci nekk ci doomu aadama yi.
Waaw.
Chaque jour nga def loo xam ne bëggoo sa moroom xam ko.
Dëgg la de.
Wala boo wéetee, kenn ku ci nekk boo wéetee xam nga sa bopp. Te Yàlla moom xam ne lépp. Te Yàlla moom xam le mi ngi ñuy suturaal.
Waaw.
Waaye yàq ak gor dafa amul mucc. Yàq ak gor, képp ku ci nekk. Bis dana ñëw Yàlla dina la ko wan ba ci ko ndar kàmb.
Waaw. Yàlla xam na ko.
Képp ku ci laale nag di nga ko gis.
Ci mbiru Kocc bi.
Ci mbiru Kocc. Képp ku ci laale woon ànd ak moom di koy jàppale ci lim daan liggéey. Muy liggéey boo xam liggéey bu bon la.
Waaw.
Di yàq ay nit.
Waaw.
Di nuñ koy tuddatee, di santaas ay nit.
Waaw.
Di santaas ay jigéen. Di yàq seeni sëy, di santaas ay góor, di yàq seeni àdduna. Bis dana ñëw Yàlla dina ko woon mu nekk ci ay jafe-jafe. Loola kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara. Mais damay ñëw ci mbirum Serigne imam Issa Touré. Ndeysaan, Yàlla na ko suñu borom yërëm, jéggal ko, xaare ko àjjana. Waaye wax ji bari na ci ba melokaan wi nga xamante ni génnee na ko àdduna, coow li bari ci. Naka nga jàngatee mbir moom?
Lamine, balaa ma ciy sori, damay wax wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samaraati wa basiri sabirin.
Shay. Waaw.
Waaye nag la ma soxla ñëwagut. Allazina Isa asaabatum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Musiba. Qaal.
Yàlla moo ne heure bu mbir yi xewee,
Waaw.
na ngeen gëm ne wala na ngeen xam ne ci man ngeen jugee te ba ilaa yawmi din ci man ngeen di delluwaat.
Allahu akbar.
Te xalaqal mawta wal xayaat. Yàlla dee la njëkk a bind doog a bind dund. Lamine, ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Ndeysaan. Imam Touré.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla jéggal.
Amina ya rabbal alamin.
Yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla jéggal.
Amin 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 ya rabbal
Parce que ni ñu waxee kilifa la woon.
alamin.
Waaye man nag lu ma maîtriser wut
Waaw.
manuma cee sori.
Ndeysaan.
Parce que naa fekk dëgg mooy koo xam ne yaa ngi wax loo xam ne xamoo ko.
Waaw.
In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Bi naba.
Te nit ki booy seede wala booy wax, toog di wax, war nga wax loo xam ne moom nga xam. Wa ma shahidna illa bi ma alimna. Waaye dem na. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla jéggal.
Amina ya rabbal alamin. Mais coow li luñ ci mën a jàngat?
Li waa cooli moom liñ ci mën a jàggan mooy réew mi ñu nekk. Yàqu gor moom jaral na leen lu ne ci àdduna.
Maara day taali.
Tuumaal gor jaral na leen lu ne ci àdduna.
Wallahi ci mbirum Imam Touré bi.
Ci mbiru Imam Touré, tuumaal gor, yàqu gor, pare pour wax ci nit lu bon. Waaw, yow Sénégal fii xam ci nit lu baax pour wax ko sax, loolu rarement nga koy gis. Balaa ñi lay mën a waxal lu baax, caméra yi tàkk, wa ilaa ñi nga dem yomal xiyaam wala ñu yaakaar sa poos.
Caméra yi tàq. Ñu yaakaar sa poos. Waaw.
Waaye fekk yaa ngi fi di def lu baax, bi xawlilaay wa quwwati, bu dee 100 nga koy defal, 10 yi képp ñoo koy wax.
Dañ ni dafa am kilifa yoo xamante ni xajoowuñu yenn gàcce wala xajoowuñu yenn tuuma yi.
Déedéet. Ah, Cheikh Mbéthio, yow biñ ko fi tuumaalee tëj ko, nekk ko biñ ko siisee fanaanut ci àdduna lu man 3 fan génn àdduna.
Wallahi. Waaw.
Kon dafa am ñoo xam ne gàcce xajowuñ ko ci réew mi. Dafa am loo xam ne ñooñu Yàlla moo leen bindee loolu. Am na ñoo xam ne gàcce moom mën nañu supporter lu nekk ba mu sëf gàcce. Waaye daal jàngat la boo xam ne jàngat bu rëy la boo xam ne daal doy na waar.
Waaw. Oh. Te yoon xëy na dina def liggéeyam ci nu mu gën a gaawee. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Waaye sëñ bi, bëggoon naa ñu tëj tàggatoo, waaye sama xel daa dem ci wàllum këyit. Ma ne moom laa lay bàyyi rek nga tàggatoo ak sa soppe.
Lamine, Yàlla moo ñu wax ci alquran walaw bashatallahu risqan li ibaadi labaqaw.
Waaw.
Am na ci doomu aadama yoo xam ne buñ doon liggéey ba pencam Yàlla du ñu am dara.
Maara day taali. Loolu am na.
Am na ñoo xam ne kaamilu alquran bii boo leen ko bindaloon ba mu jeex jox leen ko ñi takk du ñu am dara.
Waaw.
Jox leen ko ñi naan du ñu am dara. Jaaro yi gën a baax ci réew mi boo leen ko takkaloon du ñu am dara. Parce que li tax mooy Yàlla dafa xam ne ñii kat bu ñu amee beew wala ñii kat seen xol bu tilim Wala seen xol bu bon wala ñàkk yéene gi ñàkk yéene doomu aadama yi jàmm dana tax man Yàlla ma boole ko seeni wërsëg. Kon ndaw luy wut.
Waaw.
Li si njëkk mooy sellalal sa xol.
Allahu akbar.
Yéeneel sa morom yi jàmm. Am xol bu set. Parce que problème bi moom jarul muy sori.
Mooy solution bi de.
Problème bi yëpp solution fi mu nekk mooy Yàlla doomu aadama xol lay fay doomu aadama. Man nag foo man di nekk bëgg wërsëg.
Waaw.
Ci kàttan Yàlla bëgg kayit.
Waaw.
Mu jafele nga def ci lu nekk mënoo ko am. Yàlla bu la dimbalee ci yar ak teggin buñ jëflante Yàlla jox la ko.
Jeex na tàkk.
Ci maatayam nga parce que mbir la yoo xam ne sekkara la yu nekk ci ñun.
Waaw waaw.
Ñu jàng ko xam ko suñu wayjur xamal ñu ko.
Waaw.
Képp kuñ ci jëflante Yàlla jox la sàkku de damaa jëlee la kayit. Soxla bu te doomu aadama.
Waaw.
Nga wër fu nekk mënta faju.
Waaw.
Dugg ci sëriñ sépp ba jàpp ne ñëpp a yem, ba jàpp ne yow mii kat réew mii ñu ne sëriñ amu fi. Wala ku mën a faj aajo amu fi. Na la Yàlla dimbale ba nga déggante ma ci yar ak teggin.
Oh, sëñ bi looy tàggatooyee?
Tàggatoo bi mooy maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne fa tabaarakallaahu. Niñ ko daan waxee rek, képp ku amul dërëm mënoo jot ci man, ubbil Allô Sénégal seetaan émission bi, Yàlla faj sa aajo.
Macha Allah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
L'incontournable, le marabout de la jeunesse. Nee naa mooy sëriñu Sénégal, moom mooy sëriñu àdduna. Li tax nag mooy constance, li tax mooy njariñ, waaye li tax mooy wax lu dul dañ. Suñu boroom rekk ko mën, waaye am na ñu may ci jaam yi ñoo xamante ni buñ ne allahu rek suñu boroom dégg leen, firi rido yu jàkkaarloog ñoom ne leen ñaan leen, te buñ ñaanee day dal ndax wax ji bal lay doon. Cheikh Ahmed Khalifa Niass mii ñu seet si tey ca la bokk. Li tax ñu sañ koo seede mooy dañoo gis, gisaat, gisati, fekke, teg ci ay bët, ci ay preuve, muy ay résultats yoo xamante ni kenn mënu koo teggi ci nopp cet lu bëree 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 bëri, mënuñoo lim, waaye dañuy jaar foofu rek wàcce kàddu gi, jaajëfal ko bu baax a baax, jaajëfal soppe yi, xarit yeeg am di jàmm yi, jaajëfal Abdou sama caméraman, sama jinne ji, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.